Allahu akbar! Mbir mu doy waar a doy waar moo xew niki fële ca Mbuur, benn dëkk bu ñu naan Waran. Xale bu jigéen bu toll ca 13 ans, ab élève moom la yaayam yónni woon ca bitig ba pour mu am lu mu ko jëndali. Bi mu génnee nag, ci la ko ay samba booy daal di ko kar, daal koy dugal ci benn tabax, daal koy violé. Biñ ko violé ba pare nag, ci lañ ko daal di rey xatet. Allahu akbar, subhaana Allah, la ilaha illallah. Biñ ko reyee nag, ci lañ ko daal di suul ay birig, yóbbu ko ci benn tabax. Moom xale bu jigéen bi nag mi ngi am 13 ans. Moom nag yaayam daf ko yónni woon ca boutique ba. Ñu fàttali leen nag, moom mii xale bu jigéen bi, baayam dafa génn àdduna. Bi mu génnee àdduna léegi nag matagut sax 4 weer, yaayam di tenju. Yaayam nag moo ko yónni woon ca boutique ba, ñu daal di ko kar, daal di ko violé, daal di ko rey. Allahu akbar! Biñ ko reyee nag, daal di koy dugal ci tabax boobu nag, am ñu fa romb daal di gis li nga xamante ni moo di corps bi. Ci leen interpellé police sax. Police daal di ñëwee nag, daal di def liggéeyam. Moom waa ji nag daal di nañ ko teg loxo. Lu gën a doy waarati nag, benn waay boo xamante ni moo daal di woo ay nit, ñu daal di jàpp jabaram ci kanamam, di ko tëddee tëddee yu méttee méttee, ay position yu nekk ñoo loon da moom lañ doon tëddee jabaram ji nag. Bi ko police jàppee nag, daal koy laaj lan moo waral mbir mi le. Mu ne moom daf doon def affaire sacrifice, moo tax mu doon def lii nii. Après nag police ci la ko daal di condamné, daal koy tëj 10 ans ferme. Baax na ci moom. Sa jabar ji nga takk yaa bon. Allahu akbar!